Ñi xamul dañoo réer. Laaj leen ko bàyyi mi ma yóbboon fa deewaan.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën. Gaay bañ dañoo réer.
Naa bu doon nit ku
xees ñu jàpp diine.
Alay faati yeeg Alxuraan la fi boole juróomi waxtu yi lay lay la laaja muy sama diineem jullit yoon.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën. Gaay bañ dañoo réer.
Naa bu doon nit ku
xees ñu jàpp diine.
Ay faati yeeg Alxuraan la fi boole juróomi waxtu yi lay lay la laaja muy sama diineem jullit yoon.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën. Gaay bañ dañoo réer.
Naa bu doon nit ku
xees ñu jàpp diine.
Alay ñépp ak déggandoo ba mu feeñee ci yoo fi géej te di woote yoon ngeen di ka ba koy woote ku mu laajoon mu woote ngeen di ka
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad al imamillahi al mahdi al muntazar alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ubbi ko sunu turu borom di julli sayyidina al imam al mahdi al muntazar alayhi salaam, di ñaanal sunu soppe, sunu sanga, sunu maam Dudu Maxtaar, yàlla na Yàlla yàggal ko fi te mu gën a wér. Ñaan soppe bi Baye Abdoulahi, yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu ahlu bayt rasul gépp, di ko toog ci loxol maam Bachir mu war rogalaat ba ci njaboot gi yëpp, macha Allah. Di nuyu ahlu laay ak mboolem ñi ñuy seetaan à travers Diamalaye Events. Ñu ñëw tey waxtaan ak yéen ci daayira Ngor. Daayira Ngor actuellement, ki ñu wax El Hadj Ablaye Samb mooy président bi, mu toog ak yéen ni di wax. Vice président bi di Idrissa Mbeng. Ñu am trésorier général ñu koy wax Gorba, waaye tudd Arona Samb. Suñu secrétaire général di Fatouma Samb, président commission finance di Ndiémé Samb, président commission d'organisation di Sambalay Thiaw, waaye président commission culturelle ni Moussa Samb. Waaye ñu ànd ak mboolem waa daayira bi yëpp. Siège bi doon kër Baye Maguette Ndiaye laay, soxna Kiné doon sunu kilifa ñun ñëpp, bintu Serif Abdullah, mu jiite njaboot gi, ñoom Papa Kit, Mama Gueye, ñoom ñëpp ñu topp si ginnaawam ak magi daayira bi. Sunu président d'honneur itam di Souleymane Gueye, mu nekk groupe basse waaye nekk si première section des daayira Layène du Sénégal, nekk fa trésorier ak ci banqaasu diine ji yëpp. Daayira bi nag ñu ngi koy sos si 1974, si la ñu adhéré fédération. Naam ay Laayeen ñu ngi fi woon, waaye 1974 la ñu décidé dem adhéré à la fédération. Boog ak léegi nag kilifa gu ne jaar na fi jiite daayira bi, waaye gën saa ràññeelu sunu wayjur wa Baye Maguette Ndiaye laay, yal na Yàlla yokki leeram te tas ñu ci barkeem. Mook génération ba mu àndaloon yëpp, sunu Baye Jabel Samba, Baye Dudu Samba Deko, sunu Pap Ndiogu Laay, mboolem mag ña mu àndaloon, Ablaye Gueye sunu imam ak Samba Laay bi nga xamante ne njabootam gépp tamit ñu ngi ci daari bi. Daanaka ñooñu ñooy woon magi daari bi. Ci historique, ku mel ni sunu imam Bachir Laay mu Seyna Babacar moo fi daan ñëw di def ay tee débat, di dundal da diina ji ci Ngor, amoon ci taxawaay bu rëy. Waaye Baye Libaas Sàll itam moo daan animé sunu guddi ajjuma yi ak Baye Balla Ñang. Baye Balla nag fii la dëkkoon ci Ngor, amoon fi soxna itam mu doon rakk sama yaay muy Fat Samba. Baye Balla ak Baye Libaas Sàll yëpp jiitu nañu, Yàlla na Yàlla yeesa yërmande ak njégal ci ñoom. Sur le plan culturel ñoo fi nekkoon ànd ak Serigne Bachir ak sunu oustaz Baytir Sène. Daanaka ñooñu la Yàlla dogaloon ñu daan ñëw ci dëkk bi di def animation culturelle, di jàngale njàngalem Seydina Limaamul Mahdi Muntazar alayhi salaam. Àndoon ceeg magi daari bi yëpp, bu ñu limee duñu matal, waaye noonu daal lay fi tàmbale wàcc ba si tey ñun ñi nga xamante ne ñooy seeni doom, di seeni jarbaat, di seeni sët. Donc at di bu ñuy wax da daari bi bu sosoo daal, at mi ñu ko mën a jàpp mooy 1974. Donc ci année boobu la ñu mën a taxaw. Boo xoolee daari bi itam, taxawaay bi mu am ci dëkk bi, dañuy participer naturellement ci développement dëkk bi, ndax Yàlla def na ni Depuis 2005 laa nekk président daayira bi, waaye avant 2005, 2001 la ñu defaroon benn daayira bu ndaw bu ñuy wax Nasrullahi. Daayira boobu nag daan def ay animation culturelle, ñu daan jàjja xale yi ci njàng mi, nan lañ ciy taxawee. Kon social day dugg, ndax am na xale yu bëri bi ñu defee examen amuñu itam, ñenn ñi daayira bi moo leen jëloon en charge, defal leen formation hôtellerie ngir ñu mën a am métier ba mën ci suturlu. Kon sur le plan social daayira bi day taxaw. Sur le plan social, ñi nga xam ne dañu défavorisé wu, daanañ la taxaw lu mel ni tabaski wala korité avant muy ñëw, ñu génnee dara jox leen ngir ñu mën a waajal seen bopp, bokk ci fekk kon ñëpp. Kon ci éducation daanañ ci def social, waaye social ni ñu koy déggee itam daanañ ko def ci maanaam xew-xew yenn yi, wala nit feebar sollicité daayira bi, ñu daal di ko taxaw. Ñu daan faral di def ay set setal pour di set setal dëkk bi, surtout période yi boo xamante ne dañuy am jëm appel, daanañu set setal dëkk bi, lu mel ni armeel dëkk bi. Daayira laan bi daana invité mbooleem daayira yëpp. Yàlla ci dogalam nag defoon na ma nekk coordonnateur des daayira yi nekk ci Ngor yëpp. Donc loolu li nga ci dégg muy relation bi ñu am ak mbooleem turux yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi, ñun ñëpp benn lañu. Yàlla ci man la daan jaarale ba ci administration bi bu daan bëgg a organiser set setal, bëgg ci une réussite itam, man lañ daan wax ma convoqué mboolem daayira yi nekk ci dëkk bi ngir ñu taxawee loolu. Ndax Yàlla def na ne daan nañ ko taxawee at yu bari, ne taalibe gi Yàlla def ñu di ko uyoo, nañ ko wan sunu ab dëkk, sunu cawarte nañ ko wan sunu dëkk, sunu set sunu diine nañ ko wan sunu dëkk. Ba bëri yaa na lu bëri lu ñuy tere ci dëkk bi ci ak mbon bon, collectif boobu moo daan jóg seeti ji chef de village, seeti ji maire dëkk bi, ñu taxaw si ngir loolu mën a jóg ci dëkk bi. Te ba tey ñu ngi ci. Kon ni ngay déggee daayira bi mox daayira yeneen yëpp benn lañu. Li koy firndeel mooy bu xew-xew appel bi jotee, boo demee sa waañ wa di nga fa gis si colin rek, ñi boo leen xoolee di nga xam ne ay Baay Faal lañu, ñenn ñi boo leen xoolee di nga xam ne ay taalibe Cheikh lañu, moo xam ñu nekk seen Seex Saad Bu wala Seex Abdou Khadir Jeylaani wala borom Faas di Cheikh Tidiane Chérif. Donc turux yëpp ngay gis ñoom ñëpp ñoo bokk liggéey bi ci waañ wi. Bu ñuy set setal dëkk bi ñoo may ànd ci loolu. Waaye koor gi itam bu ñuy def soppa koor, dina am soppa koor boo xamante ne ñoo daayira yi ñoo koy ànd. Bii daayira murid bi lañ koy àndal, am jour bu ñu jàpp def ko daayira xaadir bi, am jour bu ñu def ko jàpp ko def ko daayira tijaan yi. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk suñu ay waajur, te diina nag laayante biir rek la. Jongante bi daal moo la nag nekk góorgóorlu ba buñ na la yow murid bi fexeel ba bul gën a yées sa murid ya, fexeel raw ci murid ya. Laayeen bi noonu, xaadir bi noonu, tijaan bi noonu. Ñun loolu mooy suñu philosophie. Relation yu rafet rafet la ñu am ci dëkk bi ak suñuy autorité, waaye ak mboolem ñu ñuy seexal diina ji. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax mag ñi ñoo ñu ko liggéeyal. Bu ñu jógee ci wàllu woowu, dañuy dugg ci événement yi nga xamante ne moom la ñuy faral di def. Ñun bëgguñu di def ay événement yu bëri par rapport ak ni ñu nekkee ci dëkk bi. Appel la ñuy def, parfois ñu tëbal am at door a jàngalu beneen at mi, ndax charge bi ñu am ci appel bi moo ñu mayul ñuy organiser ay organisation yu bëri. Bëgguñu sax di organiser ay avant appel wala nangam, ndax effort yi fa ñi ñi di def wala lañ fay génne ci alal, dañuy préférer ñu dajale ko def ko ci appel bi. Ndax ren budget bi ñu ngi budgétiser 15 millions ci appel bi, te loolu suñu cotisation mënu fa yegg. Ku lay dimbal tamit li mu mën rek lay def. Donc moo tax du ñu faral di bëriyal lu ñuy am ay événement ngir waajal bés bu mag bi, ndax ay milliers de pèlerins ñooy ñëw jullikaay ba, te ñun ñoo leen war a taxaw si wàllu lekk ak naan. Daana jóge si groupement central ñu ñuy jàppale ci diwliñ, ceeb, nag, waaye ku xool appel yu mujjee yi nga xam ne loolu yombatul wala amatuñ ko. Waaye am na ay kilifa yu ñuy jàppale ba tey. Ñenn ñi dañ ñuy ñaan chaque jour ñu bañ a tudd seen tur, waaye dinañ ñu may rek ngir àddina xam ne lii ñuy def du sunu doole, dafa am ay kilifa yu ñuy jàppale. Lépp lu ñu am si teraanga danañ ko bokk ak ñun. Jiite ko nag si administration bi, Ndax xam nañ ne événement phare la boo xamante ne seen commune lay amee, muy meeru dëkk bi. Dale ko si Mamadou Diaw, ñëw si Mamadou Kane, Amadou Gueye ati bii fi mujje, ba si Magay mii ko mujjee yor nii tey. Naturellement dañu mas a taxawee appel bi, xam na ne seen yëfi bopp la. Donc foofu amuñ si ak tiit, xam nañ ne bu jotee it ñoom danañ ca taxaw lañ ca man. Waaye gis dépense yi fu mu toll dana taxit ñuy taxaw suñu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, donte dañuy appel, waaye ñoom la daari bi am. Am nañ daari boo xamante ne ay xale ci ne tamit, xale yi wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu bu baax ci cotisation yi. Sunu dëkkandoo yi itam ñu bëri lu ñu yëg rek ci appel danañ ñu andil seen soutien. Buñ ci jógee itam danañu defaat ay lettres de remerciement, daal di leen remercier ñoom ñëpp, ngir appel bi moo taxawee noonu. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp, di soññaat waa daari bi, di soññaat autorité yi dëkk bi ak jullit bu mu mën a doon, nga xam ne xew-xew diine la, boo ci mënee andi cee doole nga andi ko. Ñun xaalis sonaluñu, ku ñu andil ceeb baax na, ku ñu andil diwlin baax na, ku ñu andil ak naan baax na, lépp lu ñuy jëfandikoo rek ku ñu ko andil bëgg nañu, ak ndawal ak lépp. Donc événement bi noonu la toll si ñun. Ñu gis na chaque année day gën a rëy, chaque année day gën a rëy. Kon lépp lu ñu def ren rek dañuy ñaan déwén ñu def lu ko ëpp. Daari Laayeen baa ngi noonu, ñu ngi lancé appel, yaakaar naa ñu ngi jëm ci le 21 ak le 22 février, muy bés bu mag. Le 21 bi nag Ngor mooy moome après midi bi. Nga xool ne li fi nekk ci ay gendarme, li fi nekk sapeur pompier ak daari yu bëri, bu ñu jógee Cambérène dañuy jubal Ngor, dañuy déggante ak ñoom ngir mën leen réserver lépp lu ñu toll si mbooloo rek, ñu mën leen dencal lu ñu toll, bu ñëwee añ door a dugg ci biir tente bi. Donc noonu lañ koy defee à chaque fois que bu ñu teelee am information rek danañu réserver ay kin si daara yi nga xamante ne du ñu bëgg a delluwaat seen dal ngir naaje, dañuy bëgg a enchaîner bu ñu jógee Cambérène rek jubal Ngor. Loolu itam mbégte la si ñun, bu ñëwee ñu dalal leen ñu añ. Di dalal waa accueil, ndax ñoom ñooy accueillir diina ji, waaye ñun ñoo leen di accueillir. Ñoom it événement bu tasee rek dañuy daw jubal si jullikaay ba, ñu teral leen, ñoom it ñu mën a dem seeni poste. Ak li fi nekk si waa santé, waa Croix Rouge, daanaka ñooñu ñëpp ñoo leen di gàddu ak mbooleem pèlerin yi fay ñëw. Donc dépense yooyu la Yàlla dogal mu tegu suñu loos ak lii wa aju si organisation appel bi yëpp, waaye di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi delluwaat ci activités yi nga xamante ne daara bi da koy taxawee, mu mel ni ci ay projet. Yàlla def na ni ay ndaw la ñu yor te bëgguñu chaque jour di tàllal loxo, te ay ndaw ku leen yor war nga leen encadrer ba dara du leen fëkk. Ba tax na projet yi nga xamante ne daara bi yàgg na ko naal, bokk na si am benn source de revenu boo xamante ne bés buñ ko amee dana mën a taxaw gune yi seen wàllu njàng. Buñ leen di may bourse itam, lu mu néew néew ñu may leen ko mu doon transport si ñoom, ngir parents yi mën a noppalaku. Ndax Ngor Yàlla dafa dogal amul lycée, te loolu daf ñuy sonal trop. Bu xale yi xasee ba am entrée en sixième, secondaire amu fi, dañuy obligé dem Yoff wala Wakaam wala ailleurs. Parfois nga am ay élèves yu bëri ak journée continue bi ñu def day métti trop si waajur yi. Ñu am si benn politique pour taxawu waajur yooyu. Yàlla def ne ku xool xuntama xam na ne espace bu yaatu la, lu ne xaj na fa. Bari yaa na nag ñu jànkonte ay problème foofu, danañ ci ñëw ci wax problème yi ñuy jànkonte leen. Bari yaa na ñu dégg fa ay morcellement yoo xamante ne ay nit ñu ngi koy fexe, waaye Yàlla def na ne ñun am nañ ci taxawaay bu baax, ndax jullikaay ba sunu ay waajur ñoo joxe woon jullikaay bi, ndax suufi Ngora Yàlla dogal ci bi ñu waree waaj appel bi, sunu maam di Baye Seydi Thiaw Laye ànd ak Serigne Ablaye ànd ak Seydi Maam Alassane Laye. Bi ñu ñëwee Ngor fekk nañ fi borom dëkk bi ñu koy woowee El Hadj Ablaye Samb.
Moo leen dalal, waxtaan ak waa dëkk bi, ekki jullikaay ba jox leen si, ñu siy def seen appel ak seen mbiri diine. Te jamono booy itam bañ daan def liggéey bi, magi dëkk bi daanañ déplacé wu jël seeni guppa dem di bay xaaxam bi. Serigne Ablaye toog ak Baye Seydi Thiaw ak Baye Rane ñuy surveiller liggéey bi ak magi dëkk bi. Donc nag loolu histoire la, te ñu ngi fexe préserver loolu. Sunu waajur ya ko joxe woon nag, diine taxoon ñu joxe ko. Ko xam na ne mètre carré aux Almadies day dem ba 1 million de mètre carré ou plus. Kon loolu bu ñu amee ak sàggante tuuti, prédateur yaa ngi taxaw. Donc mu war si communauté Layène ànd ak ceeg waa dëkk bi, ñu xool yenn projet phare lañ fa mën a def ngir mu mën a jëriñ dëkk bi, jëriñ communauté bi. Difficulté yi ñu ciy am nag mooy parfois nga fekk fa ay kilifa yu fay doxantu. Amoon na morcellement buñ fa defoon, yaakaar naa juróon na benn point de presse buñ bëggoon a def. Yàlla def kilifa yi waxtaan seen ak mbaax ba kilifa ak réew mi àddu si, yebal ndaw, ñu daal di teg lépp si suuf, ñoom ñu lijjanti loolu. Donc loolu ñu ngi ci taxawaat di si gërëm bu baax sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo ne ci kër gi, jiite diine ji, nga xamante ne fuñ ci toll rek danañ ci waxtaan ak ñoom. Donc daara bi loolu la am ci ay projet. Projet yi nag mënuñu ko étaler tey jii, waaye projet yi bëri na, te le moment venu dinañ ko yóbbul ci kilifa yi ngir mu mën a am lu mu taxawee ci diine ji. Donc loolu mënuñu ko woon a ñàkk a wax ci taxawaayu daara bi. Pour adhération tamit ci daara bi, yaakaar naa daara diine la. Diine nag am njàngale la, diine respect la. Moo tax képp kuy ñëw si daara bi, boo dee borom jëkkër nga, dañuy naan nang ñu may ñu wax sa borom kër. Bu ñu waxtaanee sa borom kër, bu d'accord, ñu bàyyi la nga ñëw dugg ci daara bi. Bu laajee jël wirda itam, ci ndigalam ñu yóbbu la nga jël wirda. Bu dee xale itam, danañu dem ba si ay waajuram, naka sa doom kat Yàlla daf ko xiir sunu daayira bi muy ñëw, nee na dafa bëgg a bokk. Bu boobaa ñu waxtaan ay waajuram, mu nangul nu ko, ñu bàyyi ko mu bokk. Waaye bu bokkee dinañ ko wax la mooy sarti daayira, règlement intérieur bi mu ngi fi, dinañ la ko jàngal, wax la gannaaw ba yaa bokk, li nga bokk na dafa am si lu mu lay tënk. Dina la tënk si nangam, dina la tënk si nangam, dina la tënk si nangam, ba nga xam ni ah moomatoo sa bopp. Ndax buñ ne la Allah ji nga ne laay, am na foo ko jëlee, fa nga ko jëlee nag dafa am lu mu digle, am lu mu tere. Lépp mboolem lu mu digle dinañ la ko wax, mboolem lu mu tere itam dinañ la ko wax. Ba tax na parfois ñu dégg ay sanction, parfois ñu dégg dàq, ndax diine ji moo tere noonu. Bëgguñu fi koy tux, bëgguñu adultère, bëgguñu, bëgguñu, bëgguñu nangam la ñu bëgg. Fexe leen ba bu weer deewee, lu waay foraat génne si sa azaka, ñu dajale ko di ko mën a def si social. Donc yooyu lañ lay leeral, comme ça nga mën cee taxawee. Daanaka en grosso modo daara bi noonu lay doxee ci membre yu bees yi, ñu xamal leen lan mooy nekk Laayeen ak lan mooy dugg daara. Donc loolu ci lañ doon ñëw rek ci ak leeral ci naanam ni ñuy duggee ci daara bi. Appel bi nag, bu ñu jógee Ngor le 21, le 22 Yoff la ñuy dem. Boo demee Yoff ba si école 2, mooy fi nga xamante ne fa la xabru Momar Binta Samba nekk ak Tafsir Ndika Wade. Daanaka koñ boobu yëpp daayira Laayeen bi moo fay dal bu Ngor, mboolem kër yi fa nekk nag. Foofu it la ñu fay war ci ay dépense bëri na lool, macha Allah, ndax mbooleem waa Ngor yi di jógee Ngor, daanaka foofu la ñuy ñëw ñu daje. Am na yeneen waa Ngor yu ami dal nag, waaye dal bu ñu toll amul benn bu ñu toll bu ñu daayira bi. Daanaka lañ fay togga, non seulement kër yi ñuy dal danañ ko bokk ak ñoom, ndax ñoom it dañu ubbi seeni kër am ay gan, ñu ànd ak daayira bi si liggéey bu rafet. Boo ko jëlee si école Tali 2 boobu ba géej, daayira Laayeen bi ñoo ne foofu. Waañ wi sax da nga naan géej la féete, añi fa lañ koy toggee ak reer yi. Su ko defee alentour yooyu yëpp Waa Ngor ñoo fa ne. Fu waay jóge nag, boo soxlawee añ, boo ñëwee ñu tibba yóbbu sa kër. Bu fa juróomi gan nekkoon itam, buñ fa waree yóbbu juróomi bool it, ndigeex yow sa gani boppa dinañ fa yóbbu juróomi bool, ndax kii la yaatal këram amoo ak payam. Donc boo fa yóbboo ñaari nit tax boo fa yóbboo 100 nit la ñu yemale. Ci noonu dañuy profiter rek di gërëm sunu dëkkandoo yooyu, ndax mu ngi bëgg a yàgg nag, mosuñu am lu ñu naqari. Te xam ngeen ne fu ay xale nekk, fu ay milliers de personnes ne, utiliser ndox, utiliser courant, yàq toilette yi, ku ne xam na ne jour yu métti lay doon. Waaye mosuñu gis benn xool bu ñuy xool wala am nu ñu doxalee ñun ba bu déwénee dootuñu bëgg a delluwaat seen i kër. Loolu jur na ay lien ba bu ñu amee xew-xew dañ ñu koy wax, ñu ne bu ñu amee xew-xew ñoom bu ñu ko yëgee dañuy ñëw. Te loolu diine rek a ko man. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën a yokk seen sutura, gën a yaatal kër yi te gën leen may xéewal ba lépp lu ñu yéene si diine ji Yàlla may leen lu kawe seen njort. Ci noonu dañuy gërëmaale ba tey sunu guddi ajjuma yi, sunu soppe yi nga xamante ne dañuy jóge dëkk di ko animé, ku mel ni Maam Libaas Wade bu Papa Amdi, daanaka sax guddi ajjuma mu ngi fi ànd ak Ilimaan Ousmane ak Ibaga yi. Wax dëgg Yàlla mu doon taxawaay yu rafet. Bu ñu amee xew-xewu ngénte wala dëj, Sëriñ Mbay Ndooy moom it du fi jóg, ndax fii la maamam jóge, mu xam ko lool, bëgg ay mbokkam. Daanaka bu ñu amee yeneen xew-xew itam, man sama xew-xew ku mel ni seen Ibrahima Seeni day ñëw weeru koor wi, fekk fi murit, tijaan, xaadir ak yëpp, bu may ñaanal sama wayjur mu ñëw daal di ko taxawee. Donc loolu dañuy profiter di ko yëgal ahlulaay gépp kana ñun Ngor daal liñ naan namuñu dara, sant nañu Yàlla bu baax. Sunu diggante ak sunuy kilifa, sunu diggante ak sunu ay woykat, ndax ñoom Baye Badou ñoo fi daan nekk, ñoom Baye Samba, ñoom Aliou Ka, di leen gërëm waa Yoff, ndax Baye Libaas Sall bu fi daan ñëw daanaka ñooñu ñoo woon ay woykatam, ñoom Mamadou Samba Kappi booga yal na ko Yàlla yaram, ñoom Paparan Sarr, dem Ibou Seeni, ñoom ñëpp ku lim doo matal. Daanaka fii lañ nekkoon daan animé ba tey daayira bi am ay waykat, am ay waxtaankat, waaye ba tey bàyyi ñu. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Historique gu daayira Laayeen boo koy xool dëggantaan Yoff la, ndax waaye Yoff ñoo daan ñëw andi seen rajo takk ko, sikkar, waaraate, dem ñibbi. Tey nag daayira buy màgg mooy dem noonu. Tey daayira bi màgg na, macha Allah, mën nañu sikkar minuit ba fajar, daanaka doomi Ngor rek koy sikkar, waaye taxul ba tey ñoom ñu bàyyi ñu. Saa yu ñu amee jot rek ñu ngi ñëw di ñu accompagner, di ñaan Yàlla na Yàlla gën leen dolli wér, ña jiitu Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ak njéggal ci ñoom, ñi si des Yàlla na Yàlla taxaw leen, taxaw seen njaboot. Di teeral sunu kàddu si sunu soppe bi nga xamante ne moo fi ne di wayjur, di soxna Kiné Bintu Serif Abdullah, doon kilifa ak daayira bi ci zahir ak ci baatin, yor lépp daayira bi nag, du alalam du jotam, lépp lu war rek moo cay jiitu door si woo taalibe yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di sant jëwrinam ji nga xamante ne muy Magay, ne fi ba tey dëkk bi óolu ko def ko meeru dëkk bi. Loolu yal na yen bi diis, waaye yal na ko sunu borom téeñal, téyel ko ba lépp luñ ci yaakaar Yàlla daw def lu raw njortam. Loolu rek exemple la ci daayira bi, ndax max moom ah Maguette Mbaye ñoo la woon si karkati daayira bi. Tey Maguette Mbaye mooy meeru Notto Gouye Diama, Magay mooy meeru Ngor. Ñun nag ñu ngi ci dëkk bi, ñu ngi sant Yàlla bu baax si cër yooyu, waaye lépp lu ñu ko may rek bàyyi ñu woon daayira bi ginnaaw. Luñ daan def bu guddi àjjuma jotee ñu bàyyi ko, takk rajo yi, te yàqul woon sunu njàng, yàqul woon sunu bépp activité. Tey bu ñuy lim ay kilifa, lu sunu at néew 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 dañuy lim ci kilifay dëkk bi. Kon ñu ngi encouragé xale yi te xam ne ku ne leen dem daayira day tardé laate, kooku xamul li xew. Yow mii di dem daayira, fexeel ba suturaal sa bopp, waaye suturaal daayira bi. La la yóbbu sa daayira bi nga def ko, boo jógee sa daayira bi la la daayira bi sant nga def ko. Daayira day ku fa dem ñu ne la ko fonkal say waajur, góorgóorlul sa njàng, góorgóorlul sa métier, boo mënee teralal say waa kër. Yaakaar naa ne loolu mooy njàngalem diine, te ci loolu lañ ñu yar. Kon nag ñu ngi transmettre message boobu aux générations futures, ñu taxawee loolu. Kon ñu ngi teeral suñuy kàddu, lépp lu nu juum rek ñu ngi koy jégalu, lépp lu ci yiw Yàlla nañu ko bokk. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin.